Bismillahi rahmaani barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe, mbokki murid, fépp fu ñu nekk ci àdduna, rawat nag bërëb bu tedd bi Touba. Xar saxallahu taala min kulli makruhin. Waaye fii ci pàkk bu tedd bi di Husnu Mahabin, allazina amanu wa amilu saalihaati Touba lahum husnu mahabin. Sunu borom wax ni maanaam ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te di ko jaamu, Touba mooy doon seen wàccuwaay, te Touba mooy gën gi wàccuwaay. Seen Touba jël dëkk bi tuddee ko Touba, waaye fii nga xamante ni fii la way dawal yi tëdd, mu tuddee ko Husnu Mahabin, muy tawfeex boo xamante ni daanaka ñu ngi ci sant seen bopp bu baax. Waaye nag ñu jàkkaarloo fii bërëb bu tedd, muy bërëb bu Cheikh Mamadou Lamine Bara. Di ko waral nag mooy Serigne Abdoul Aziz mi nga xamante ni doom la ci Serigne Bara, di ñaareelu xalif Serigne Bara. Moom la ñuy defal màggal 28 ci weeru rakki, ci weeru kori gi, incha Allah. Ñu koy dëgtal mbokki teel bi. Bërëb bi nag moo nekk nii ci biir bërëbu sëñ Bara. Kon sëñ Abdou Aziz bërëbam mi ngi nekk fii ci biir bërëbu Sëriñ Bara bi, Cheikh Mamadou Lamine Bara bi. Mook moom ñoo bokk benn pavillon ci biir. Kon ci biir fii bërëbu sëñ Mamadou Lamine Bara bi, ci biir fii ñuy seen nii, fii la Cheikh Abdoul Aziz nekk ci biir bërëb bi, ànd ak Cheikh Mamadou Lamine Bara. Bërëbu sëñ Bara nag ku ne xam na ko, moo nekk fii ci buntu armeel rek. Boo duggee rek ci armeel yi, maanaam bërëb bi ngay jàkkaar lool nii, màkk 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 màkk. Waaw, kon nag ni mu ko doon waxee rek, doon naax ni sëñ Bara doon wax naan fii laay toog ci buntu àjjana, kuy dugg romb ma. Kon nag maanaam képp koo xamante ni dugg nga ci biir bërëb bi rek, boo duggee ci armeelu Touba yi rek, moom ngay jàkkaarloo sëñ Mamadou Lamine Bara. Waaye sëñ Abdoul Aziz moo nekk ci biir ànd ak sëñ Mamadou Lamine Bara ak njaboot sëñ Bara gi yëpp. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ci barke màggal gi ñuy def, muy màggal sëñ Abdoul Aziz, ñu ko jàpp ci 28 ci weeru kori gi. Yàlla na suñu borom yokk ay ngërëmam ak ay leeram te taas ci barkeem, yàggal fi njabootam gi yëpp ak njaboot sëñ Bara yëpp te barkeel leen. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.